الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba. Est-ce que Serigne Touba, cey Serigne Touba, borom Touba mu raw mëntewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Sénégal gépp wala bokki àdduna jëpp, noo ngi leen di nuyu, di leen nuyoo fii ci Touba Mbakke Almahrousa, di leen ziyaare, di leen baalu àq kenn par kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ñaan Yàlla jullit ñépp, rawatina taalibe yi, Yàlla sunu borom rotal jéggalam ak ñeewantem ak yërmandeem ci nun. Noo ngi koy tawassul bil Mustafa wa bi xadimihi, di ko sant lool te muy lu wér ci nun, cantu xol ak làmmiñ, te am yéene def ko cantu jëf. Cantu jëf mooy li Yàlla digle nga di ci def sa kemtalaayal kàttan, lim tere nga di ko bàyyi. Loolu mooy firndeel nit ki sant ko muy sant Yàlla. Képp koo xam ne li sunu borom digle yaa ngi ci gar sa bakkan, li mu tere lépp nga gar sa not sa bakkan bàyyi ko, loola yaa ngi sant Yàlla ci jëf. Ci xol moom ku nekk yaa koy xamal sa bopp, yaa ngi Yàlla. Ci làmmiñ nag mooy alhamdulillahi rabbil alamin ak yi mel ni moom. Kon tey jii noo ngi sant Yàlla bu wér nag ci xéewal yu bari yim nu defal, waaye noo ngi koy gën a sant ci xéewal gi nga xam ni moo ci gën ci xéewal yim nu defal. Nun ñi sukk jéblu yaakaar Sëriñ Tuubaa àdduna ak àllaaxira, gi gën ci xéewal yi nu Yàlla defal ci àdduna lépp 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 mooy boole gim nu booleeg Sëriñ Tuubaa, def gim nu def nuy taalibe Sëriñ Tuubaa, doyloo ko, wóolu ko, yaakaar ko, gëm ko. Loolu mënuñu cee sant Yàlla ba egg ci fi nu mën a egg, fi nu war a egg, waaye nan ko ci sant, di ko ñaan itam ci xéewal yi mi nga xam ni ku ko ci ñaanul mu mere la. Nu di ko ci ñaan ci xeeti xéewal yépp, jiital ci xéewal yi ñaan yi, ñaanal Cheikh Mouhamadou Nil Muntaqa, sunu borom tawféexal ko, may ko fanu gudd ak wér, tawféexal ko ci yan bi ba mu daje cee ngërëmul sëriñ bii nga xam ne muy ngërëmul yonent bi di ngërëmul Yàlla, te lenn lu ci nekk nag nu ànd kook moom, bokk kook moom ci lépp. Dikk tey jii nag ci jataay boo xam ni ñi ngi koy soog a tàmbali ci at mii, ñi ngi koy soog a tàmbali ci at mii, di ko defee fii ci Touba Mbacké, ci Saxum Touba seetu murid yi, muy jàll nu ngeen ko xamee saa su nekk ci YouTube bi. Tey nag li tax nu bëgg a dikk ak yéen mooy dañoo bëgg a tàmbali bis ni ki tey ci àjjuma ji, fu 9h jotee ci guddi, 21h fu mu joteeti, kenn ku ne mën ngaa làmb Saxum Touba seetu murid yi, ndax lii nuy bëgg a def fii ba keroog nuy màggal insha allahu rabbi, bis bu nekk danañ ko def. Ni mu tudd nag mooy waajal 18 safar, waajal 18 fan ci safar, waajal màggalu Tuubaa. Liñ ci jublu nag lenn rekk la, mooy nun ñëpp léeg-léeg dinañ fàtte.
Léeg-léeg seytaane mën nu, waaye sunu borom dimbali nu nag ci fa dakkir fa inna dikra tanfaul muminina. Ndax nit ki bu dee fàtte nag, bu dee ku bëgg lu baax nag, buñ ko fàttalee dana fàttaliku. Bis bii nu jëm nag rëy na rëy goo xam ne màgg na màgg goo xam ni fa Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa tax na daa jar waajal. Nu bëgg nag li tàmbalee tey jii, bis bu nekk fu 9 heures jotati mën ngeen a jàpp Saxum Touba l'officiel, déglu ko ci YouTube bi ngir nu indil leen lu yees tàq ci nu ñuy waajale màggal gi ak nan lañ war a màggale. Ndax mbir moo xam ni boo ko defee na nga ko war a defee, am nga ci saadatu daara yi, am nga ci yokku at ma nga jëm, am nga ci lu ne. Daa mat a waajal te xam nuñ koy defee ak ni ko borom diglee. Loolu nag moo nu dugal ci yéene ji nu am ngir laayante biir rekk, bëgg xamal nit ñi min alif ilaa yaa, de A à Z, nan lan war a màggale màggalu Tuubaa. Duñ bàyyi benn aspect nag, poñ boo jàpp rek fas nañ koo yéene waxtaane ngir màggal gi nan lan ko war a defe ci anam yépp. Nee la duñ bàyyi genn wet ci ni war a def, la ko tàmbalee ca bernde yaag col gaag oto ya ngay dugg di ñëw ak la ngay jàng ca bis baag ya nga war a moytandikook ni nga war a dikkeek ni nga fi war a nekkeek yooyu yëpp, insha allahu rabbi bis bu ne dina dikk ak yéen ci seen bind bii ñu tuddee waajal màggalu Tuubaa. Nu fas yéene koo tàmbali tey. Li tax nu tàmbali ko tey nag, loolu moom sunu jagoo la, ndax démb lan tàmbalee yëg li ñu doon yëg ci bisub màggal gi. Ndax démb bu ngeen fàttee ni lu weeru safar, waaye mooy le 10 août 1895, démb ca Mbàkke Bari, démb lañ doon màggal bis bi sëriñ bi tubaab yi jël si ko démb ca Mbàkke Bari fii ci wetu Daara Jolof. Démb lañ ko jël si woon ci kanam Cheikh Moustapha, ci kanam Cheikh Mouhamadul Fadil, ci kanam Thierno Ibrahima Fati. Démb lañ ko jël si woon, jaar ak moom Jeewal, jaar ak moom Louga, jaar ak moom Ndar, jaar ak moom Ndakaaru, dem ak moom Gabon, delloo si ko rek nag, delloo si ko rek. Boo waxam ju siiw ji ca njaareem mu digle lii nga xam ni nee na bisub démb bi ci weeru jant bi, muy weer wi nga xam ni bokkut ak weeru safar wi, muy août ni ñu koy limee ci tubaab yi wala weeru nasaraan yi. Kon 10 août 1895 démb la woon màggalu Mbàkke Bari, waaye démb it nag moo dëppoo woon ak bis boobu ci weeru tubaab, bis bi ñu téye woon sëriñ bi wala bis bi ñu jàppee ne téye nañ ko. Nun nag ca lañ tàmbalee yëg li ñu yëg. Daan naa ko wax ay nit ni leen man di seetlu naa ni man xam naa loolu, man démb la may tàmbalee jàpp, waaye gëm naa ni itam murid yu bari boo gisee bu màggal gi jubsee dafay mel ni dañoo ànd ak xadar, dafa mel ni fitna ja waroon a am ca bisu 10 août 1895 ca Mbàkke Bari, murid yi buñ ko fekkee woon nañuy mel ci fitna ak lañu naqar wa ñuy àndal ak fët fët ja ñuy àndal, daa mel ni dalu leen, waaye am na lu ca rogalaat ba tax na bu màggal gi jubsee nit ñi dañuy mel ni dañoo tàggu seen sago ci bëgg lu baax rek. Ak it léeg-léeg seen xel mépp jëm ci loolu, day mel ni bés ba dañ ko fekkee di ko dund. Loolu man sama yëfi bopp, man xam naa ni saa yu Mbàkke Bari jàllee loolu laay dund ba keroog màggal gi jàll. Ñi ma dendal sax dama leen di ñaan ñu comprendre ma ndax xaal bi may dund démb, li ko tàmbalee démb ba màggal gi jàll. Kon nag màggal gii tey liñ leen indil ci waajal màggal mooy xam ngeen ni fàttali la. Xam nga Yàlla ngi wax ci alquran naan li kulli ummatin ja'alna mansakan hum naasikuuhu fala yunazi'unnaka fil amri wad'u ila rabbika innaka la ala hudan mustaqim, innaka la ala hudan mustaqim. Sadaqallahu alazim. À chaque peuple de la communauté musulmane, nous avons donné une occasion de fête pour témoigner Leur gratitude. Appelez ton Seigneur est le plus guidé sur la voie droite. Sourate 22 verset 67. Nee na xeet wu nekk, peuple bu nekk, askan wu nekk, defal nañ leen bis boo xamante ni bii ca la ñuy sababloo di fàttaliku Yàlla, di fàttaliku Yàlla, di ñaan Yàlla, di sant Yàlla. Kon yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wooteel jëme ci sa borom te teg ko ci njub. Mu mel ni kon loolu ñu dégg leer na ci ñoom, waaye Yàlla yemul foofu, dafa wax ni wa li kulli ummatin ja'alna mansakan li yadhkuru sma Allahi ala ma razaqahum min bahimati al an'am fa ilahukum ilahu wahidun falahu aslimu wa bashir al mukhbitin alladina ida dhukira Allahu wajilat qulubuhum wassaabirina ala ma asaabahum walmuqimi salaata wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Sadaqallahu al-azim. Foofu itam sunu borom dellusiwaat na fi di am lu mu nuy jàngal. Mu wax ni à chaque peuple de la communauté, à chaque peuple de la communauté, nous avons donné une occasion de fête à ses membres pour témoigner leur gratitude afin qu'ils mentionnent le nom de Dieu dans leur holocauste sur ce que Dieu leur a disposé bétail. Allah est une seule et suprême divinité. À elle soumettez vous aslama. Annonce la bonne nouvelle, c'est-à-dire le prophète, annonce la bonne nouvelle aux humbles adorateurs de Dieu, dont les cœurs sont sensibles à l'évocation du nom de Dieu, ceux qui endurent leur épreuve avec longanimité, à ceux qui accomplissent scrupuleusement la prière et qui dispensent et qui dépensent et qui dépensent en aumône sur ce que nous avons attribué. Lii lépp Alxuraan la. Kon nag bu nu jàppee màggal gi, sëriñ bi digal nu ko, nu gis ci ni sëriñ bi da ciy sant, te sant li ci jiitu ci feet gi mooy bernde. Wax naa ko ay yoon ba léegi sax tasaaroo na. Dama leen sëñ bi mbiram 18 safar ji du hasard, ndax bernde dañuy li tàmbalee ci ginaar ba ci giléem, nii la ko sëriñ bi waxe. Nga xool ni boo xoolee ginaar ñaari tànk rek la am, neel ñaar. Chèvre muy bëy ñeenti tànk la am, muy juróom-benn. Mouton muy xar ñeenti tànk la am, muy 10. Vache muy nag ñeenti tànk la am, muy 14. Chameau giléem ñeenti tànk la am, muy 18. Muy loo xam ni lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la, ndax boo xoolee ni 18 fan mooy weeru safar, 18 fan mooy weeru safar. Ñu ngi jégg lu baax. Boo xoolee ni 18 fan mooy weeru safar, mooy 18 fan ci weeru safar mooy màggal gi. Nga xool yii nga xam ne sëriñ bi nee na li ko tàmbalee ci ginaar ba ci giléem, boo xoolee seeni tànk wàññi ko 18 la lay jox. Loolu nag du hasard, waaye mën na noo jàll. Dëkk bi ñu koy defee itam, sëriñ bi ñaan fi loo xam ni ñépp dégg nañ ko ci woote Cheikh Mouhamadul Fadil ba ginnaaw magam ju baax ja nga xam ne moo ko wéyaloon ba sëñ bi toog. Sëriñ bi wax ni wa xajjatan liman bi doofin irtada wa xujjatan ala muxaalifin gada. Fet De ma demeure, la cité bénite de Touba, un lieu qui accorde le bénéfice charismatique du pèlerinage à celui qui a le vœu de l'accomplir, mais est indigent et incapable d'aller à la Mecque. Fait qu'elle soit au jour ultime du jugement l'unique preuve de l'islam à l'endroit de celui qui contrevient ou viole ou refuse les prescriptions divines ou les prohibitions de Dieu dans l'islam. Loolu yépp sëriñ bi ko bind ci Matlabul Fawzayni. Kon mbokk yi, lii ak ubbi rek la ngir waajal màggal nun ci Saxum Touba. Waaye nu fàttali rek ni ko sëriñ bi waxe ci baatu boppam, muy waxi sëriñ bi jëm ci màggal. Sëriñ bi nee na tëbaskiwaat bu ko kenn waxati, na ko mag ñi daan wax, mu ne bu ko kenn waxati tëbaskiwaat, nañu koy wax màggal. Kon baatu màggal sëriñ bee ko indil boppam. Sëriñ bi teg ci ni nañu ko ci santle Yàlla ci jàng ak bernde, ci bernde ak jàng, ci jàng ak bernde. Ndax saa su egsee muy bisu màggal, saa su egsee la ko sunu borom joxoon da koy fulaat. Maanaam daaw bu fekkee ni sunu borom da ko joxoon milliard ci ay xéewal, ren ji incha allah rabbi ñaari milliard la koy doxaat, du ko jox milliard, da koy fulaat. At mu nekk lam ko joxoon da koy multiplier su màggal gi ñëwaatee. Sëriñ bi nee na àjjana amul bis, àjjana amul samedi, dimanche, altine, talaata, alarba, yooyu amu fa. Waaye saa su bisub màggal gi ëgsee, bu ñu demee àjjana ba bisub màggal gi ëgsi, dana ràññi ko ba ñu xàmmee ko. Maanaam 18 safar foofa amul bis, waaye saa yu waxtu woo màggal gi, waxtu wi màggal gi jotoon ci àdduna, saa yu egsee ci yowmal xiyaam dana ràññee ko ba nit ñi xàmmee ne waxtu wii moo doon waxtu 18 safar ci àdduna. Sëriñ bi nee na ñaar ñu dend, ñaar ñu dend, kii fonk ko, kii fonk ko lool, ka ca des fonk ko, dana feeñ ci ki ko fonk, dana feeñ ci ki fonk màggal gi ba ñépp xam ko. Maanaam xam ni kii fonk gum ko fonkoon moo tax mu am lii, kee ñàkk gum ko ñàkkoon a fonk moo tax kee am leete moom amul lee. Kon mbokk yi, lii leen doon indil tey ngir ubbee ko waajal màggal. Xanaa li munta ñàkk rek mooy ma fàttaliwaat ko, waaye waaye topp leen ko, du ma bàyyi benn aspect. Bi ci jiitu nag moom laay jëkk a wax tey, dinaa ko développé nag suba ak gannaaw suba, waaye bi ci jiitu mooy ñiy jëfandikoo l'image du Seex, mooy nataalu sëriñ bi ak jumaa ji. Moo xam dañ koy jëfandikoo pour publicité, moo xam dañ koy jëfandikoo ci site internet yi, moo xam TikTok bi, moo xam fu mën a doon. Waaye waaye rik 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 mbokk yi, nañ rus Sëriñ Tuubaa te wormaal ko. Foto sëriñ bii du saa su nekk lañ ko war a génne, du fu nekk lañ koy génnee. Même ñi koy monté, bërki démb rek gis naa ko ko monté, def café Touba, def kaasu café Touba, def photo sëriñ ba ci gi, def ko TikTok. Sëñ bi photo bi ëpp na loolu, ëpp na loolu. Mbokk yi, dinaa waxtaan ci nun taalibe yi ni ñu war a utiliser image bi ci waajal màggal laa koy waxtaan nag, waaye lu ñu war a def la saa su nekk bu dégg bëccëg. Nan waggar, nan waggar photo sëriñ bii, nan ko waggar, nataalam yii nan ko waggar, nañ koy teg fi mu war a teg, nañ koy monter ci lu ko jar, nañ koy def ci journal boo xam ne lañ cey gis du naqari Yàlla. Nañ koy foofu bokk na ci.
T-shirt yii ñuy defar di ci def image bu sëriñ bi ci màggal gi ak yeneen yi mel ni moom, ay objets yoo xam dañ koy jël def ko ca, ba ci oto yi fi ñu koy taf, da nga gis chauffeur bu yor ab oto direction bi ci digg direction bi mu taf fi sëriñ bi wala kenn ci njabootu sëriñ bi. Loolu li tax ñu di ko tere mooy dañoo war a xam ni direction bi bu dee direction assistée, soo koy tourné muy juutu, da ngay juutalaale photo bi, te loolu duy teggin. Soo ko defee ci ginnaaw, soo duggee ci ay eaux usées, muy ndox yu bon yu salte, oto bi dugg ci biir ak nawet bii, yaa ngi dugal nataalu sëriñ bi ci ndox yu salte ak yeneen yoo xam ni bëgguma mu gudd ndax yóbbalub màggal la, yóbbalub màggal laa koy tuddee. Waajal màggal, nu ànd waajal màggal ak yóbbalub màggal ci Saxum Touba. Kon tey fii laay yem ak yéen, waaye di leen xam ne nag am na loo xam ni mi ngi am ci sàq bi. Ñaari émission jàll na ci, Serigne Cheikh Thioro Bousso moo ko jëkkee, Serigne Khalil Mbacke Serigne Moustapha Absa tege ci, ñetteel baa ngi ñëw, moom it bunt la bu ñu ubbi ci sàq mi ngir xamle ñaan diggante Serigne Touba ak ñaan, Serigne Touba ak ñaan Yàlla ja, Serigne Touba ak ñaan jaare ko ci Serigne Touba ak jaamu Yàlla jaare ko ci ñaan, noonu la tudd, Serigne Touba ak jaamu Yàlla jaare ko ci ñaan Yàlla. Émission bi noonu lay tudd. Lépp mu Serigne Touba daan ñaane ak li mu ñaan te kenn ñaanu ko, ak ni mu ñaane te kenn ñaane wu ni, ak li ko Yàlla may te may ko kenn. Loolu fii ba déwén sàq bi ubbi na ko exclusif, képp ku koy topp da nga ko gis. Tey jii rek tegaat nañ ko. Kon ñi ngi sant bokk yooyu yëpp ak Serigne Dame Mbaye mii def jàngat yi. Loolu daal lañ leen bëggoon a indil tey, di leen sant di leen gërëm. Yàlla nañ ci dajeek ngërëmul sëriñ bi. Yéen a jin ci am bëgg cee jariñ ñun ñii di wax ak yéen, te yéene leen ko itam, Yàlla na ngeen ci dajeek moom, muy yokku ci gën a bëgg sëriñ bi, gën koo topp, gën koo wóolu, gën koo doyloo, gën a jaar ci am njàngaleem, te mooy alquran ak sunna, siraatal mustaqim. Nekk ñoo xam ne lélit la ñu doon nox ba. Loolu la sëriñ bi di xool. Sëriñ bi soxlawul mbuucaa mbuuj, soxlawul kuy taxawaalu, soxlawul ku jëmul fenn. Sëñ bi kuy tuddoo sëñ bi rek da nga war a bokk ci l'élite, nox ba ci nga war a bokk. Boo ci bokkul xamal ni li ngay jiiñ sa bopp sa diggante sëriñ bi amul, ndax sëriñ bi amul am yamar, amul ab saay-saay, amul ab naafiq. Sëriñ bi li mu am mooy ku ñëpp naan ay way kii ku koy jur, ay ku ko mën na jur, ay kuy nangam, ay nangam. Kooku la sëriñ bi soxla, te ñooñu la sëriñ bi war a am, te sëriñ bi am na ci. Kon ku bëgg sëriñ bi jéemal aw ci yoon woowu. Noo ngi balax ñëpp di bala wax ñëpp ba suba ak jàmm incha allah. Lii nag saa yi ñu ko defee ci guddi gi 9 heures bu ñu ko tegee incha allahu rabbi danañ ko rediffuser ci bëccëg gi, maanaam tey ci àjjuma ji lay jàll, waaye suba lu weesu 11 heures jëm midi danañ ko rediffuser tegaat ko ngir ñi mu rëccoon ñu mën koo xoolaat. Wasalaamu ala man ittabaa al huda. Ba suba ak jàmm, Yàlla nañ ko Yàlla fekkeloo.